بسم الإله ينمو لهاي بلا مناي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لهاي بلا مناي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مرابي حرم قلبي بالاقتداء له شكوري بلا كفور وهو نسيري.
C'était une journée de visite de l'architecte dans le suivi et le contrôle de la construction de la grande mosquée que Serigne Touba de Rufisque, en présence des notables, du représentant du khalife général des Mourides, monsieur Modou Mbacké Gueye, à la présence de monsieur Cheikh Mbacké Gueye, le coordonnateur du comité de suivi et toute son équipe, qui recevait aujourd'hui l'architecte principal de la construction, monsieur Malick Mbow, avec une équipe technique composée de talibés mourides rufisquois qui se sont mis en œuvre dès les premiers jours. Et il s'agissait de monsieur Massène Sarr, qui est technicien, monsieur Marsek, technicien, Ibrahima Sall, technicien, Khadim Guissé, ingénieur électronique, Mamadou Diop, technicien, Mame Cheikh Ley, architecte, Tafa Cissé, ferrailleur, Makhtar Ndiaye, coffreur, Khonna Niass, maçonnerie, Assane Wade, électricien. Donc nous allons donner la parole à notre invité du jour, notre hôte, qui va donner ses impressions sur l'état des travaux, sur l'état d'avancement des travaux et les perspectives aussi à réaliser.
Kontaan naa bi ma fi ñëwee, gis naa ni mosquée bi mi ngi avancé bu baax. Mais kuy liggéey si mbirum Sëñ Tuubaa da ngay tey def ndànk, parce que yow mën nga ko fekkee bañ ko fekkee, mais li ñu souhaité rek mooy intention bi nga si am avancé si, ñeneen ñëw fekk la si. Donc mosquée bi man gis naa taar bi déjà, parce que ni ma ko gisee mu commencé continuer ba yegg si fii, kontaan naa si. Mais boo gisee œuvre dafa war a am présence ñi nga xam ne ñoom ñoo ko réfléchir, ñoo ko concevoir, mooy architecte yi, mooy ingénieur yi, mooy techniciens yi ñu fi nekk ñëpp. Bi ma fi ñëwee visiter, gis naa ñëpp jàpp nañ si. Ñi fi new, le représentant du xalif bi fi nekk, ñëpp a ngi fi ñuy représenté, te lii lu rafet la. Boo gisee Rufisque seen ville boo xam ni dafa am histoire, te histoire boobu mosquée bi war na koo topp dem, parce que boo gisee mosquée bi ñu def Dakar référence la si mosquée bi, parce que ñoom war nañoo xool si loolu def, waxuma lu ko dàq mais lu méngoog loolu. Donc li mu souhaité rek ñu continuer tey def ndànk, xam ni danañ ko yeggale. Ñu ko yëgu na la yeggale, c'est la volonté de Dieu, te Serigne Touba nangu na seen ñaan ba noppi. Niveau d'exécution bi fi mu nekk, bon, presque mosquée bi pare na. Bon, li si des léegi mooy contribution bi gën a yokku, parce que phase bi mooy phase bi nga xam ne mooy génne jëmmu bâtiment bi. Léegi mosquée moom boo ko defee, li ngay dugal si biir finition bi am na importance, te gros œuvre bi presque pare na, parce que bu ñu continuer nii dans 3-4 mois gros œuvre bi dana fermer complètement. Léegi li si des mooy finition yi, te finition yi moom liggéey bu mag la laaj pour am vraiment li ñu bëgg. Te xam naa ni ici bu ci nit ñi jàppee d'ici 7 à 6 mois, au plus 8 mois dana pare, bu fekkee ni contribuer nañu jàpp si. Mais loolu moom volonté Yàlla la quoi. Bon, dinañ xool mën a contribuer, ku si mën a contribuer quoi. Li may wax aussi, ñi fi nekk fii ñëpp kenn fayeeku si, ba si man architecte bi dina ñëw, ñun ñëpp contribuer si bu nu amee suñu alal sax dañ ko siy dugal. Muy journaliste yi si xam ne yéen a ñëw fii di filmer, kenn fayu leen si, da ngeen ñëw aussi contribuer, parce que li ngeen di def moo gën a ëpp importance sax ñun li ñuy def, parce que siwal affaire bi si dëkk bi pour ñëpp ñëw contribuer. Donc c'est une grande volonté et je vous remercie en tant que journaliste. Maa ngi leen di gërëm si loolu.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa département Rufisque, di nuyu taalibe yi fi nekk yëpp ak mbokk jullit yi, di sant bu baax architecte bi nga xam ne mooy ñëw tey doon seet si liggéey bi, muy Malick Mbow, di ko sant ci taxawaayam bu baax. Ni mu ko waxee léegi, Moom fayeekul dara ci liggéey bi, dafa ñëw ngir jàpp ci ni ci mbokki taalibe yi yëpp jàppee. Kon loolu ñoo ngi ci sant Yàlla, di sant jullit yëpp ñi ci def seen loxo ak mbokki taalibe yi, ndax liggéey bi bi ñu ko commencé 2018 ak léegi yàggagul, waaye gis nañ ne liggéey baa ngi dox. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Di leen tàllalaat loxo nag, tàllalaat loxo gi mooy liggéey bi phase bi ñu jëm moo gën a yaatu, moo ëpp lu muy jël ci xaalis. Kon ñu ngi tàllalaat jullit yëpp loxo, xam ne képp koo xam ne defoon nga, ñu ngi lay ñaan nga defaat. Koo xam ne deful woon it ñu def, ndax lii ñu fi taxawal kat lu rëy la ci Tëngéej, loo xam ne mosu fi am. Ndax ginnaaw Masaalikul Jinaan taxawal nañ jumaa joo xam ne gis nañ ne Ndakaaru amu fa, kon département Rufisque itam war nañ fee def loo xam ne ni ñëpp dañ koy gis. Kon nag loolu ñu ngi tàllal ñi nga xam ne ni ko architecte bi la waxee léegi, ku mel ne Sococim ak yeneen industrie yi nekk ci dëkk bi yëpp, ak mboolem homme politique yi nekk ci dëkk bi, mënuñoo tudd seen i tur, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñëpp def ci seen loxo, ndax balaa yàgg liggéey ba àgg fi mu war a àgg. Ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne bu dimanche wala yeneen bis dañ fiy ñëw di liggéey ci liggéey bi ba guddi jot, léeg-léeg une heure fi la ñuy fekk ci guddi. Loolu moo tax liggéey bi avancé ba mel nii. Kon ñu ngi sant mboolem bokki taalibe yi, daayira yi nga xam ne yëpp ay ouvrier lañu te ñëw jàpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw di ci def seen ñaq, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Tolluwaay bi nag, bon, dañoo nekkoon ci phase boo xamante ni visite de chantier la tey. Architecte bi ñuy wax Malick Mbow te nga xamante ni moom moo yor projet bi yëpp, ñëwoon tey doon seet si, àndoon benn délégation ak Galaay mi nga xamante ni Galaay ñaa la tudd, moo yor plan BA yi, ñëwoon doon seet si liggéey bi fan la toll. Day baax nag projet bu toll nii buñ ko liggéeyee ba mu toll fii, saa su ne rek ñoom ñu yor wàllu technique bi nga xamante ni Malick moo def projet bi, Galaay moo yor plan BA yi, contrôle bi yëpp, ñoom war nañ di mën a ñëw di xool ñun fan lañ tollagoon ak li ñuy def ndax tegu na ci yoon ak déet. Moo tax saa yoon demee ab diir dañuy taxaw woo leen ñoom ñu ñëw xool. Kon mu mel ni kontaan nañ trop ci visite bi. Léegi Malick wax na ko, bon, am na satisfaction ci liggéey bi, am na nag ay recommandations yu mu joxe, defe naa techniciens yi dégg nañ ko. Kon li ci des mooy jéem a jëfe ndigal yooyu mu wax, di ko santaat bu baax ci taxawaay bi. Comme ni mu ko waxee rek, bon, projet la boo xamante ni c'est historique fii ci ville Tëngéej, ndax moom it waa Tëngéej la, ay waajuram Tëngéej lañ dëkk. Biñ demee gis ko wax ko projet bi, dañu moom participation mooy duñ ci laaj dara, te moom waroon boo xoolee 8%, 100 millions yu ne rek moom war na ci am 80 millions, 1 milliard bu ne rek war na ci am 80 millions yu ñu ko ci war a jox. Mais yooyu yëpp dañu moom bàyyi na ko, te projet bi ku ko gis, bon, à l'avenir xam nañ bon peut-être dinañ yegg 2 milliards wala nañu romb ko. Mu mel ni kon wax na ko léegi, gros œuvre yi sori nañ, ñu ngi à 80% wala 90 moom ci ni mu ko waxee, moom technicien moom moo ñu gën a maîtriser loolu. Kon nag ñu santaat ci Yàlla bu baax, sant ci nag mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñëpp dugal nañ ci seen loxo ci biir. Wax nañ ko léegi bi muy ñëw ci biir discussion bi, xamal nañ ko ni ñun de bañ koy tàmbali nii liggéey bi doxee yaakaar wuñ ko woon noonu. Moom it remarqué na ko parce que gis na ni liggéey bi macha Allah gaaw na, waaye lépp tamit dañ koy delloowaat ci sëriñ bi nga xamante ni moom lañ koy defal, ndax moom taalibe yi yéen rek lañ am ci moom, waaye lépp moo koy defal boppam. Kon tamit ñuy santaat mbokki taalibe yi ci jot a def seen loxo, ñi ci defagul seen loxo tamit ñuy xaar ñu ñëw te xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Di santaat tamit suñu bokku taalibe yi ak yéen journalistes yëpp, di santaat surtout nag personnel bi, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne si ginnaaw, sans ñoom dara du dox. Damay bañ a lim, boo limee juum, mais nañ ci génne ku mel ni Matar Ndiaye nga xam ne lépp luy coffrage bi moo ko yor, ku mel ni Tafa Cissé nga xam ne lépp luy ferraillage moo ko yor, Mamadou Diop nekk si technicien yi ne si kanam, Sall sonnul benn yoon, nga xamante ni moom moo dox suñu diggante bi, suñu tampon ak diggante ñun ak techniciens yi nga xamante ni si wàllu électricien bi ñoom Khadim ak ñoom Assane. Vraiment ku lim juum, niñ taxawoo sànc bi rafet na. Ngañ mi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, nga xamante ni lépp luy dugg ci kër gi ci loxoom lay jaar. Ñi ngi ko xayma woon ci 1 milliard 100 millions, mais xam naa avec avenant yi ñëw te tàmbali na déjà, parce que lépp loo xamante ni xalaatoon nañ ko ci àdduna day dox, ñi ngi xalaat muy gën di yokk. Kon donc damay ragal bu yeggee peut-être dinañ boucler 2 milliards yi, mais projet la boo xamante ni ñi ngi dem te xamaguñ fan lañ jëm. Kuy dox ci yoon nag te xamoo fan lañ jëm, boo bëggee noppalu si jéego yi ngay dox, da ngay dox doxinu kañ xawma kañ laay àgg. Loolu boo àggee rek incha Allah dina baax. Kon ñu ngi santaat ñu fi teew ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, mbokku taalibe yi, li nga xamante ni moom laa ci bëggoon a wax rek mooy dama bëggoon avant ñuy wax ci problème technique yi, ñu sant mag ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, di jiital sunu kàddu ci sunu nuyoo ci ki ñuy wax sëñ Modou Mbacke ak ñi mu àndal ak mag ñi mu àndal, ñoom sëñ Ndoy ak ñooñu.
Di nuyu aussi ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Gueye, moom mi nga xam ni mbokku taalibe murid yi liggéey bi ci loxoom lañ ko teg, ak ñi mu àndal muy ñoom sëñ Jibi Gueye sunu trésorier, ak ñoom ay Imam Sarr nga xam ne ñoo nekk culture, ak mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo yor liggéey bi. Ah, liggéey bi nag li mu ci mën a wax mooy ku ñuy wax sëñ Malick Mbow, architecte, moom moo ñu defaral architecture bi, moom moo ñuy jox ay conseils ci niñ koy doxalee. Ki nga xamante ne moom mooy sëñ Galay Niang, ingénieur la, moom moo yor maanaam tout ce qui est technique et tout ce qui est mécanique. Ah, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy techniciens yi, daanaka ñoo ñëpp ay taalibe lañ yoo xamante ne kër Sëñ Touba la ñu bokk. Ñëpp ñi ma la limal nii nag, ñoom ñëpp dañuy liggéey ci ngir Yàlla. Malick Mbow waroon nañ ko fay plus de 80 millions parce que projet bi 1 milliard 100 millions la, mais daf ñu ko defal addiya ci liggéey bi. Ki nga xamante ni Galaay la ñaa, moom it daanaka fayuñu ko dara. Ñi nga xam ñooy techniciens yi, may commencé ci ki ñu wax Massène Sarr, c'est un dessinateur, architecte dessinateur. Ki nga xamante ni mooy li sunu technicien supérieur aussi muy Ibrahima Sall, kër Serigne Touba la bokk. Am na tam benn ingénieur en électricité ku ñu wax sëñ Khadim Gisee, muy ànd ak ku ñuy wax sëñ Assane dëkk Dangu. Ci ñi nga xamante ne moom mooy ferrailleur bi, kooku ñu ngi koy wax sëñ Moustapha Cissé, bokk ci aussi ak ki nga xamante ne mooy coffreur bi, ñu koy wax Mame Matar, moom it mu ngi dëkk Isboula ci Dangu. Sunu chef maçon xonnu ñes lañ koy wax. Waaye ñii ma la limel ñëpp dañuy liggéey rek ngir Yàlla. Bu projet bi tolloo fii, ñoom ñoo tax mu toll foofu, waaye amu ci kenn ku ñu fay.
Tey la ñu defaat suñu ñaareelu visite boo xamante ni techniciens yi ñoo ñëwoon, architecte bi ak fer ak ki def béton armé bi, génie civil bi. Mu doonoon bés bu am solo boo xamante ni dañ ciy woowaat mbokk taalibe yëpp. Defe naa li ngeen jaar jël ci ñu wax ko ñoom techniciens yi doy na, waaye dama koy waxaat ci turu comité de suivi bi fi liggéey bi toll. Ñu soxlawaat takkuwaat, soxla dëgëraat, ndax liggéey bi li ci des, comme ni ko technicien yi waxee, bareetul. Kon jot na ñu def ci suñu kem kàttan, di waat mbokku taalibe yëpp ci liggéey bi, ndax biñ fi nekkee léegi ak léegi, li ëpp ci liggéey bi jullit yi ñoo ko def sur fonds propres, sans apport intérieur. Ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla jox baat ci dëkk bi nag, ñëpp contribuer nañ. Loolu du ñu jóg ci di ko wax, contribuer nañu, waaye li ëpp ci liggéey bi jullit yi ñoo ko joxe. Ñuy ñaan nag di dolliwaat woote. Gros œuvre bi, comme ni ko technicien waxee, 90% yi jàll na. Ñu delluwaat ci murit yi ak jullit yi. Sas yi na ñëw, daara yi nañ takku indi seen contribution, aussi bien en nature wala xaalis. Matériel bi sax ñu gënal, ndax lu ñëw rek ci xooyal ko ci kër gi la jëm. Ku indi alal it, xaalis it, matériel rek lañ koy jëlee dugal ko ci kër gi. Kon ñu ngi woo suñu mbokk taalibe yi, suñu mbokk jullit yi nekk extérieur, ñu ngi leen di ñaan ngeen indi seen contribution. Compte bancaire bi mi ngi ci page Facebook bi, mën ngeen jokkoo képp koo xamante ni mi ngi ci kër gi. Ci ngeen xam gestionnaire bi mi ngi foofu la, régisseur bi Ngañ Sekk. Ku ko jot jot ñu, ku ma jot man jot jot kër gi, ku jot coordonnateur jot kër gi. Ngeen ñu ngi leen di ñaan yéen waa extérieur ngeen ñoo jàppale, ndax gisaguñ leen ci lu bari. Ku ma bëgg jot mën na ma jot ci 77 561 83 04, 561 83 04. Ci tur comité de suivi ñu ngi santaat ñëpp, ñu ngi gërëmaat ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu sante Yàlla ju Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ni tey jii seen chaîne de télévision numérique Baax TV, la chaîne de l'éthique et de déontologie, ñëwaloon na leen fii ci kër Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rassoul gi nekk fii si Tëngéej. Te ñun ñëpp ñu àndandoo seetlu ñu ngi ci benn chantier bu am solo di fi liggéey jumaa ji.
Nga xamante ne nii mu nekk sagub murid yëpp nag. Waaye tey jii dañu ñëwoon fii fekk si fi ki nga xamante ne nii moo nekk Malick Mbow, nekk architecte bi nga xamante ne nii moom moo concevoir plan bi. Dégg ngeen léegi li nga xamante ni moom la wax ci film bi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu yeggale ko jàmm. Nii ñu ko àndee nii di ko liggéey, ñu àndandoo noonu ci inauguration bi. Waaye nag di profité ci occasion bi di ñaanal mag ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci kër Sëñ Touba gi, nekk ci liggéey bi, waaye di gunge ki nga xamante ne nii moom mooy Modou Mbacké Gueye, nga xamante ne nii li nga xamante ne nii ay waajuram yéene woon nañ ko, nasaroon nañ ko. Tey jii mi ngi ànd ak équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey liggéey bu am solo bi. Yàlla na Yàlla def ñun ñëpp ñu fekke ko jàmm te àndandoo ci inauguration bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam.